Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ñun Ndoukoumane dafa am yoo xam ne mooy nit ñi suñ adresse la, muy kurus yi adresse Ndoukoumane la, fecc mi adresse Ndoukoumane la, ala barhama adresse Ndoukoumane la, tëj kaso ci taalibe Baay ci Sénégal adresse Ndoukoumane la. Ñeent yi yëpp suñ adresse la, mais benn bu ne dafa am lu ko waral. Duhut lu sëriñ aadi santaane, mosta ñëw ne def leen ko, ñëw na sax na baleen ko, am na ci yoo. Duhut lu maam Nooru santaane, duhut lu benn kilifa santaane, maanaam benn taalibe moo koy def. Li ma dégg léegi nit ñi da ko waxee naan bës, nga def ko mu am bës rek, nit ñi dala ci roy ba mu far law. Fecc mi dafa am benn waaye bu ñu Hamadi Sow, lawbe la, suñ mbokk yu barke yooyu di defal nit ñi luy neexal seen xol. Mu dëkk Baaroon, de waxambaane bu rafet, ñëw tarbiya si. Bi mu tarbiya ci maam Nooru Diina, muy Amadi Sow moomu, bu fekkee dama juum ci tur yi ñu baal ma, xam naa gëj naa koo dajeeg moom. Waaye moo ñëw bi mu tarbiya ba pare, li tax ma sas sañce wax maam Nooru man la ko boole toon, ma doon ko defal loolu ñuy def noonu, maanaam yenn yeete yi. Ñu ñëw néeg maam Nooru de def waxtaan. Maam Nooru dañuy waxtaanal, booba daf ñu daan jox parole, ku ne da wax nan nga gisee lan mooy sa xaatir ci nangam pays sangam nangam. Moom nag mu toog ba mu yàgg, xam naa xol bi fees na, mën a tudd téye boppam rek, mu jóg dal di fecc ci biir néeg maam Nour dina fecc fecc fecc. Taasu ba mu taasoon sax yaakaar naa fàttewuma ko. Xam nga ñoom comme loolu la ñuy bégalee nit ñi, bu bëgg a bégal waa kër Baay ci foofu la koy jaaree, ndax law bi dañooy taasu. Mu neex loolu nag wax dëgg yàlla. Après moom taasu gam taasoon bañ xaw dañ bañ waxtaanee ba xol bi fees mënatu ko muñ, dafa jóg rek dëpp tëb ci néeg bi fecc ne kuy damoo njaar ngànj gaa tax baay mooy ngànj gi. Ngànj nag mooy matt yooyu dibiteri yi taxal matt gu réy gi. Mu ne boo bëgg a jaaru bul dem ci matt yu sew, dangay wuti matt gu réy, kooku moo neex a jaaroo. Loolu la la bëgg a wax ci taasu bi. Mu ne kuy damoo njaar ngànja tax baay mooy ngànj gi. Ah, fecc ci néeg maam Nuur dina maanaam wane na baay daal bu fekkee da ngay jaaru baay mooy ngànj, sooy wuut daal ku la njëriñ ci yàlla demal ci baay. Noonu la bëgg a wax daal. Fecc ba mu ko boolee nag nekk bës ci dëkk bi. Ah, ñu de ko def kum dajee rek nga feccal ko wala nga tàccul ko mu fecc rek. Ñu bari nag dëkk ci def ko far kii. Loolu kat moo indi pecc mii tey. Foofu la dalee néeg maam Nuur dina. Maam Nuur dina nag bañ paree noppiwu ca, parce que sëriñ dafa war a wax. Mu ne ah, lim def nii kat am na lu ci baay wax, waaye nag na ngeen xam ne fam ko nam ko waxee. Baay dafa wax ne wa in ruqi sa sukkuraana awtaara mun si dan fa salika min wajdil tuqadasa mina lubsi. Suñ toogee ba dégg nga maam maanaa nit xaal jàpp ko mu tëb fecc, su fekkee xaala ko ko def loo xaalab yàlla xaayut, ndax jamfar yonent bi nee na ko danga maa nidu, mu jog fecc, loolu ci loolu la ko defee. Kon su fekkee foofu la ko defee ayut. Alors waaye nag yëfi xale rek ñu jël rek def ko bës. Léegi nag même ñi daan ñëw sañ ci ba mujj gi nag far ñépp dem ci. Fi mu ne nag yaakaar naa ne ñu jël ko adressé ko Ndoukoumane yépp, waaye yëf yi mi ngi xewee néeg maam Nour dina. Waxambaane lawbe boobu Moo taasu taasu googu fecc ci néeg maam Nuur Dina. Fekk boobu maanaam dégg nga maam dafa nekk mëj jóob. Maam Nuuru nañu comme ci mëj jóob la ko def, amul problème, waaye nag na ngeen ci yem. Maam Nuuru sax mujj na oo yenn kilifa yi ne lii kat buñ ko mënta lay nañ ko bàyyi, ndax comme moom la mag ñi defoon mag, ndax bi leen sëñ Aadi boole mag ñi moom lañ jiitaloon mu nekk seen mag. Moo tax moom bu waxi mag jotaan foofu mu wax, bu mag ñi dajaxaan bu ñu xamaan benn kii ba daje kër maam Nuur dina la ñooy daje, sëñ Daara Baabu Topp, sëñ Abdou Wilane, sëñ Daam Ka, sëñ Dramé, kili muqaddam yëpp këram la ñooy daje si ñu ubbu, ñun duñ xam xanaa ku ci maam Nuuru ne nangam rek. Bu ko defee ñoom ñu waxtaanee seen waxtaan. Maam Nuuru waxoon na ci ne lii suñ ko mënta lay nañ ko ba am ñu ne mën nañ koy lay, mu ne bon nag bu ngeen ko mën a lay te tem tege ci yoon kon amul problème, waaye bu ngeen ko mënta lay rek man dama bëgg ngeen bàyyi ko. Loolu maam Nuuru mos naa xoote boobu ñoom mag ñi ñu daje woon foofa. Kon nag fecc mi lii ko waral. Tëj kaso gi wax naa la ko, ay juyoo gis-gis la woon ci suñ digganteeg ñi nekkutoon taalibe Baay. Métti woon na nag ndax 80 la ba 84 man tëjuñ ma benn yoon, ma tëj ay yoon. Yoon biñ ma mujj tëj man la sama yaay lañ mujj jël, ndax dañoo ñëw fekk ma nekk ci tool ya ñibbi seegu ma ñu jël sama yaay. Kon nag lii mooy pecc mi, fii la sosoo. Kurus yi mi ngi sosoo Kaffrine, ku ñuy wax Souleymane Thiall gaañu na, yal na yàlla yokk leeram, ku lëggéeyal faydu bi la. Ak ku ñuy wax Ablaye Thiallin, ñoom famille Thiall Thiall boobu nekk Medina Baye Kaffrine. Jamono biñ nekkee ci digg marché Kaffrine bi de tailleur, seen mag de Mod Diané après moom moo jëkk a ñëw tarbiya ci sëñ Abdoulaye Wilane. Bi mu tarbiya ba pare, Mod Diané yàlla daf ko mayoon mbooloo mu bare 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 te du wutoon biir Kaffrine rek, maanaam dëkk yi wër Kaffrine, ndax tailleur la woon, mu am compétence bañ da ko woowee Boy Jinne. Dem nañ ba turu Mor Diané wi sax doon bëgg a réer, Boy Jinne rek. Kooku nag moo dem tarbiya ji xacc ñëpp ñu tarbiya. Ñu xamoon nag cantine ca digg marché ba. Léegi nag maanaam gars yi biñ tarbiya, comme wax ci yàlla daf leen de neex rek, ñu defar li affaire boo xam ne day provoquer nit ñi. Ablaye Thiall dal dañ am benn kurus nas ko mu nekk 400 per, mu da ko laxas ñetti yoon ñeenti yoon ci dox gi, li ci des mu bàyyi ko muy wàcc. Su ko defee bu la rombee rek nga ne ko ma yow sa kurus gu gudd gi, mu fexe xam nu mu waxee ak yow pour wax la lu lay jëriñ nga dem tarbiya ji. Su lay def noonu, Souleymane ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar. Aliou Ndaw ba ci man mii defoon naa kurus ak 300 per, waaye booba loolu lañ ci jublu woon, provoqué nit ñi rek, ndax xaal bi moo ñu ci yóbbu woon. Loolu moo indi kurusu Kaffrine yi. Waaye sëñ Abdoulaye Wilane digle wutoon ko, maam Nooru digle wutoon ko, sëriñ Haadi digaluñu ko, sëñ Daara digaluñu ko, Baye Alaaji Baaw ba digaluñu ko. Waaye benn waaye ko def mu nekk bës, yu ci bëri noonu rek la, benn waaye koy def mu nekk bës rek nit ñi jàll ca, kenn aaye ko të, loolu rek la. Kon kurus yi mi ngi sosoo Kaffrine ci famille boobu. Mor Diané da yàlla da ko joxoon warsak, jox ko mbooloo, jox ko xereñ, mu xamoon mbooloo mu bari. Moom xam na si ndigg boo woote woon mairie Kaffrine sax boo sàgganee ñu jox ko ko, ndax nu mu siiwee woon. Moom nag moo tarbiyee ji xaj ci groupe yooyu yëpp ñu dem tarbiyee ji, ñoo ñooy mbooloo mi jëkk ci kër sëñ Abdoulaye Wilane. Am na ci ñu gaañu, muy Mor Diané moomu gaañu na, Souley ña Souley Càll gaañu na, yal na yàlla yërëm leen, ña fa des yal na yàlla guddal seen fan. Loolu la Allah Barhama sanc gal ngoone la xewee. Ku ñëw xamat njumba mu dëkk nguy, moom sikarkat la woon, neex baat, yàlla mayoon ku mu bëgg sikar. Mu nawetoon sanc gal ngoone ci kër aji satu rakki bàyyi Mohamed Ndaw, këram la nawetoon. Mu nekkoon sikarkat macha allah. Ñu am na ngénte guñ doon def ci sanc gal ngoone, Mu jël sikar di sikar. Xeeti sikar yooyu boo de borom xaal day tobu yàgg mu judd ci yow. Sikar boo xam ne mosuñ ko woon dégg, maanaam xaal bee ko jur léegi ci yow, maanaam tëggan wi comme rek fent la daal. Sikar ba mooy Allah allahu haylallahu la ilaha illallah Allah barhama abdallahi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Sikar bii moo jur Allah barhama. Sëriñ Abdoulan waxul ne nañ wax Allah barhama, maam Nuuru waxu ko, sëñ Daara waxu ko, am mat njumba ko wëy wëy wi neex Allah barhama jooju nag léegi kuy sikar rek roqaale ci Allah barhama jooju, moom it bës la woon ci waa ji rek gaa yi demee ko. Kon jaar-jaar yooyu muy yi ma la tuddal, benn bu ne nii la amee te dama koo fekke, benn bu ne ba mooy xew dama koo fekke. Moo tax lii ma wax ci ku ci xamul ñooñ ma tudd ñu ci bari ñi ngi dund, demal ba ci moom nga ne ko lii la Modou Wilane wax, du ko dindi mukk bu soobee Yàlla. Kon nag xew-xew yooyu nga xam ne dafa jaar ci Ndoukoumane mu nekk suñuy adresse, ñu dañu ko adressé, muy comme ni ma la ko waxee léegi, tëj kaso bi, kurus yi, fecc mi, Allah barhama bi ak sëriñ aadi, nii la ñu Yàlla boole ak ñoom.